Waxoon naa la la ca maam si da koy donn, waaye wax naa la maam Yusufa Gueye mi defoon 7 at ci géej gi, génn génnaale jabaru junne. Maam Yusufa Gueye, sëtam bii di soxna Nafi Gueye doon na lépp ci moom. Wàllu faj, wàllu ñaan, boo ko làmbee doo xool keneen. Fajkat yi xam nañu ko, ñaankat yi xam nañ ko, ndax fii ku wéet xam sa bopp. Soxna Nafi Gueye, dangaa toog at yu bëri amoo doom, ay na ci lool. Soxna Nafi Gueye, rab def laa sonal. Soxna Nafi Gueye, li mu mën ci wàllu faj, bu ma ko doon lim fii la ñuy fanaan. Yow woo ko ci numéro téléphone bii, bu la seetalee nag nga dégg daali di 77 090 61 07. Mën nga ko woo appel normal, mën nga ko woo appel WhatsApp.
Aja, jërë ngeen jëf mbokki internet yu Medina TV, amati mbégte ak contentement saa su ne bu ñuy jàkkaarloo ak yow. Tey nag ñi ngi toog ak Lawder, fas yéene waxtaan ak moom ci coow li na kur ci wàllu làmb. Combat bi nga xam taxaw na diggante Balla Gaye 2 ak Siteu, le phénomène de Lansar. Gis nañu Albourakh Events ñu taxawal ko démb, gis nañu mbër yi tamit démb dem nañu def seen première face to face. Kàddu yi nga xamante ne jub na fa, Balla Gaye wax na ko Siteu, Siteu yi delloo ko Balla Gaye. Dañ ci ñëw ak Law, waaye laataa loolu dañ koy bàyyi mu nuyonte ak yéen ñi nga xamante ne yéen ak ñuy bàyyi xel ci biir Medina TV. Law, ñu ngi lay nuyu, bàyyi la nga nuyonte ak soppe yi lay bàyyi xel.
Ali, maa ngi lay fay bu baax a baax, di la jox sa wàccuwaay, di bëggee ñëpp ñi nga xam ni ñoo ñuy suivre à travers Medina TV, internet Medina TV, ak ñi nga xam ni ñoo ñu jàppale ci liggéey bi depuis au bout de temps ba taxawal li nga xam ni bëgg nañ fa yegg te dinañ fa yegg, muy 500 000 abonnés yi ñu bëggoon. Yàlla dimbal nañu ren ci 2025 bi ñu dugg nañ seeg 300 000 abonnés, tudd ndaw loolu. Avant tout moo tax chaque jour rek bëgg naa di gërëmaat internet yi nga xam ne ñoo ci jàpp bu baax a baax, parce que tey Medina TV lépp lu muy def wala lépp loo xam ñu ngi koy wane rek, dañuy bëgg lu leen neex saa su ne, comprendre nga loolu moo tax quoi. Mais te daal ñi di béggewaat bu baax équipe technique bi, di la gërëm yow Ali mi nga xam ni depuis au bout de temps yaa ngi jàpp ci liggéey bu baax a baax a baax, di def ci di def sa warugal. Maam Jaara mi ngi koy def, ki nga xam ni mooy Amina Niang moom it mi ngi def liggéeyam, Saliou mi ne ci technique bi at Samba tamit ñu ngi leen di béggewaat bu baax a baax ouais.
Aja la, wax naa ko léegi rek, combat bi taxaw na, Balla Gaye 2 ak Siteu, Albourakh Events taxawal nañ ko démb. Gis nañu ñaari mbër yi jàkkaarloo nañ ak taskatu xabaar yi, ku ci nekk xas-xas loo nga wax nga sa morom. Déjà combat bi mi ngi jaay boppam, mais li may lay njëkk a laaj rek, ndax xaaroon nga Balla Gaye Siteu ren?
Waaw, xaaroon naa ko, parce que ñoom bëggoon nañ jël Siteu, mais problème bi mooy xam nga chaque jour waa kër Balla Gaye bi ñuy jël combat wala bu fekk combat boo xam ñoo koy tëgg, dañuy bëgg di ko seet, maanaam seet combat bi, xool na baax na wala baaxul. Dala nañ seen diggante ak Tapha Tine bi mu demee ba ñor ba ñu xam ne mën nañ ko jël, dañ ko jël, te bi ñu ko jëlee gis ngeen li ci xew. Moo tax def nañu benn jeu boo xam ne jeu bu ndaw la, xaw nañu pousse Siteu ne Modou Lo lañ bëgg, mais xam nañ ni Modou Lo du bëre ak moom, parce que Modou Lo moom laay wax naan mooy biir mooy sa benn kàddu bi bu waxee balaa moo waxaat déwén ci dernière sortie yi muy def yëpp, bu waxee ne dootuma def lii du ko def. Ñoom xamoon nañ ni Modou Lo du bëre ak ñoom, ñu gëmloo ko waa kër Siteu ni ñoom Modou Lo la ñuy bëre ba espoir xaw a jeex. Mais biñ demee ba xam ni jekk nañ ci sama xalaat bu gàtt, ñu ne xaar ñu seeti waat Siteu. Te xam nga Siteu fi ñu toll nii mooy le phénomène de Lamsar, mooy li may wax naan xale John Waar bi nga xam ne bu jógee Joal lay jóg, ñëppay jóg, banlieue bay jóg, mooy ni ngi naan Wally Seck le centre du peuple. Siteu mën naa ne le leader du peuple, ndax xale yi bëgg nañ ko, Baye Fall yi bëgg nañ ko, ndax selon ni muy dégager ba pare dafa tolloog jamono, ànd ak ñoom ci wax, ci jëfin, ak ni ñuy toogee, ak ni ñuy solo, ak ni ñuy fréquenté. Moo tax bu jógee ñëppay jóg fekk si ko. Moo tax Siteu bu ñu ko waxee ne ko Balla Gaye taxaw na yàgg moom, day woo Mass Mbargane na ko jëli avance bi, lu ñu ko ci mënti fay da koy jëli, parce que demoon na ba xaw a ñàkk tout espoir que ne dina bëri Balla Gaye. Boo gisee dañuy sotti muy génn, loolu moo waral combat bi taxaw daar daar.
Mais est-ce que loolu du piège bu ñu lalal Siteu doon communiquer ci Modou Lo bañ naan combat bi Modou Lo d'accord na, Balla Gaye d'accord na, combat bi dina taxaw, ñu koy dégg Siteu Balla Gaye, est-ce que du piège bu ñu lalal Siteu?
Waaw, moom laa lay wax na la dañuy xool ba jegadi, bu ñu jekkee rek ne xaaral ñu dem, waaye nañ xam ni li ci Moustapha Tine du ci Siteu, li ci Moustapha Tine du ci Siteu.
Ngemb yi dañu bokkul.
Ngemb yi bokkuñu, sañ-sañ yi bokkuñu, bëre ba bokkul, ak fit bi bokkul. Tapha Tine néew ma nag Siteu moo ko ëpp fit, néew ma Siteu moo ko ëpp doole, néew ma Siteu moo ko ëpp ngemb, mais da ko gën a baax ngemb, ëpp ko fitu làmb, ëpp ko sañ-sañu làmb. Moo tax ma ne ñoom ci combat bi mën nañ ci def erreur boo xam ne duñ ko fàtte.
Mais à 70 % Ci amateurs yi wala sénégalais yi bokk ñu seetaan làmb, wax nañ ni Balla Gaye 2 moo mun Siteu.
Dëgg la, yàgg naa am ci làmb. Moustapha Gueye ba muy bëri Dame Souguer jour anniversaire am la lañ waxoon Tapha Gueye du taxaw Dame Souguer, na lañ mujjee. Tapha Gueye jël boobu mooy jël bi ko gën a metti ci carrière am, mooy jël bi gën a ñaaw ci yi ñu ko daan yëpp. Dame Souguer ko daan jour anniversaire am. Dañ bàyyi di waxee loolu làmb. Nee naa la làmb du biir day xëy wasin. Làmb du biir day xëy rek wasin.
Mais law Siteu ni mu bëre ak Lac de Guiers 2, bëre ko face ak Modou Lo, est-ce que mun na ci génn loolu bu ko àndee moom ak Balla Gaye 2?
Ma jox la anecdote. Boy Niang daa daan Tapha Tine, ah daa daan Lac de Guiers, daanul Balla Gaye.
Non, non, déedéet, déedéet, daanu.
Waaw, Boy Niang ni mu bëreeg Lac de Guiers ak ni mu bëreeg Tapha Tine, est-ce que bëri na ko moo digg ma Balla Gaye?
Déedéet.
Mooy ñëwaat ci combat bi bu ñu moytul. Démb moo fa nekkoon Balla Gaye, question boobu la am pour moom. Danaa ko ne Balla ba mu siggi xool ma, ma ne ko souvent dañuy gis xale yi bu ñu amee ñaari combat, bu ñu jëlee ñaari combat dugg ci kaw VIP yi. Moom nee na Siteu sax moromam la, du ma ne léegi sax dootuma wax sax booy bi, dama naan du ma ne petit bi, dama naan ko sa morom mi. Mais Boy Niang dugg na ci diggante ki nga xam ni mooy Balla de Guiers, daanu ko, daanul Tapha Tine, ñëw daan Balla Gaye. Ñu gisaat beneen scénario boo xam ne moo ñëwaat, moo judduwaat. Siteu def na ko, dugg na ci ñaari poids lourd ak roi des arènes, nee nañ mënu leen daan, mu ñëw jël Balla Gaye. Kon Balla Gaye dafa war a def attention bu baax ci combat bi, bu baax a baax a baax.
Mais Balla Gaye bu ñëw def retour, daan Tapha Tine, xeex ak moom, duma ko daan ko jël bu rëy. Balla Gaye boobu bu ñëwaatee mook Siteu.
Waaw, dina nekk combat bu neex bu fekkee Balla Gaye boobu moo ñëw. Mais est-ce que Balla Gaye combat bi dina ko jaral mu dem delluwaat INSEPS def ci centaine de millions yi mu defoon ci diggam bi muy jël revanche am ci nga xam ni mooy Modou Lo ak bi muy waajalaat bi muy joxaat Tapha Tine revanche fu mu ñëw ñu bëriwaat ñoom ñaar, est-ce que dana ko def?
Waaw, mais Aziz démb annoncé na ni Balla Gaye février day dem INSEPS.
Waaw, mën nga dem INSEPS entraîné ñibbisi, waaye entraînement yi dina ute ak jom ji ak fulla ji. Balla Gaye bi mu fiy jógee moom Moustapha Tine, nañ ci bàyyiwaat xel bu baax a baax. Ñëpp dañ ne woon Tapha Tine moo ko ëpp doole, moo ko ëpp compétition, moo ko mën. Balla Gaye looloo ko fi jëlee loo mu dem xare ji reyante pour ñëw daan ki nga xam ne mooy Moustapha Tine. Moom Modou Lo dafa nekk ci ay dynamique de victoire. Ñu naan Balla Gaye yaram bi yàqu nag, baax nag baaxul, mu bëri fekk Gris Bordeaux, ñu gis mu gagné ko par avertissement. Ñu naan Balla Gaye yaram bi mënatul baax, mu demati rey boppam pour ñëw bëre Modou Lo mën ko daan. Mais est-ce que Balla Gaye boobu dina amaatu courage reyante pour ñëw daan Siteu?
Mais tamit leen dafay am loo mooy Balla Gaye, man dama paar jàpp naa ni combat bu mu mës a am ci carrière am, combat bii la ci la war a gën a fonk, parce que bii bu ko Siteu daanee mën nañ ni Balla Gaye day génn làmb.
Non, mun na kaa bañ a génne làmb. Xam nga làmb dafa bëgg Balla Gaye numéro 2. Te Balla Gaye bu fekkee day jël dafay signer contrat di ci bañ daanu wala mu daan, jarul muy signer, parce que booy signer contrat ñaar ngay signer, ñett sax. Da nga naan damay daan wala ma match nul wala ñu daan ma. Waaye ñaar yi da nga leen di génne. Yow si sa xel da nga koy signer de, mais da nga koy génne sa xel. Xam nga mooy ban? Mooy match nul bi da nga koy bañ ci diggam ak Siteu, ak Siteu daan ko da koy bañ. Lenn lay bëgg focus mooy damay ñëw pour daan Siteu ndax sama rakk da ko daan. Moo tax combat bi Balla Gaye dafa nekk combat boo xam ne bu mu war a jël au sérieux la. Démb nag commencé na ak coow, wax na digal nit ñi wane ni moom combat bi combat wu game la, day ñëw pour game ak booy bi.
Mais yooyu bu ñu ko waxee, est-ce que du dañuy jaay combat bi?
Non, du question de jaay, dëgg la, parce que comme sax combat bu des 6 mois ou 5 mois, yaakaar naa mën nañ ko jaay wala mën na ko jaay. Mais Balla Gaye démb bi ma gis mu wax dafa nekk Balla Gaye boo xam ni pare na. Parce que ni mu waxee keroog, parce que da ngay xool biir wax sax mi ngi wax naan Siteu yow ñoo maase, dama laa njëkk a nekk lii wala dama laa njëkk a lekk lee wala dama njëkk a même génération la, peut-être patata.
Même génération la.
Ma xamal Balla Gaye benn wax, xamal ko ni ñoom làmb ji ñoom ñu fi nekk VIP yëpp at booy ndaw yi ñëpp ay génération lañ. Kenn mageewu sa morom 10 ans, kenn mageewu sa morom 10 ans.
Waaye un an, 2 ans moom gën.
Eumeu Sène a ngi nii, moo leen mag ñoom ñëpp, ko moo ko ci daan. Eumeu Sène moo leen mag ñoom ñëpp, kenn gënu ko ci yaram, kenn gënu ko ci pare, te kenn mënu ko cee daan. Loolu nañ ciy bàyyi xel bu baax a baax. Mu xam ni mook Siteu même génération la. Garab nag ci kaw lay fekkante. Siteu dafa def ay preuve am, moo tax mu war a mën a bëre ki nga xam ne mooy Balla Gaye numéro 2.
Mais Law, su ma déggee nga wax.
Waaw.
Da ngay wax ni da ngay mel ni koy wax ni Balla Gaye mënul Siteu.
C'est non, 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 néew ma Balla Gaye mënul Siteu. Wax naa ko fii taxaw ma ne Siteu combat bi gënoon baax ci moom, waxoon naa ko ma ne Moustapha Tine moo gënoon ci moom. Parce que Siteu bi ma gis bu mujjee.
Tapha Tine.
Waaw.
Mën na ci moom daal.
Mooy yow saa yéen da ngeen di font rek. Siteu mook Tapha Tine combat bu neex la. Ñaari njool la yoo xam ne bu ñu dajee day neex trop. Te nekk combat boo xam ne benn pa benn wàcc dañuy bëree naturellement. Parce que ñoom ñaar ay séeréer lañ. Wala Tapha Tine du séeréer, Siteu du séeréer. Waaye nag bokkuñu, ki mën a nekk Sine, ki nekk Saalum. Ñaari séeréer la, mais problème mooy séeréer day sot. Te làmb jooju bu xasoon taxaw, séeréer yu bëri mën nañ cee génne seen loxo. Seetaan lañ ñoom ñaar, bàyyi ñu ñëw naturellement, que le meilleur gagne.
Waaw. Non, dama tudd léegi séeréer. Démb Siteu ci communication. Mais ni ko ni Balla Gaye bi nga daan Yékini da nga ma teree reer. Siteu mel ni ku bëgg a jëlal Yékini revanche. Est-ce que communication boobu Siteu am bu ko bëree ci làmb ji du ko andil gàllankoor?
Non, loolu day teel, dafa bëgg a dugal, teel a dugal Yékini ci làmb ji. Xam nga Siteu bi ko Yékini naan dellu sa mbokk, dellu sa cosaan boobu, looloo ko may li mu am nii tey. Bi mu delloo cosaanam, dem fi nga xam ne mooy Jonwaar, di fa ngemboo, di daana fa ngemboo, mais dem gën a fësal ni fa la dëkk. Dafa def ay dernier entraînement am, dafa làqatu, dafa contact, Yàlla di ko ci dimbali dépp bi mu fa nekkee ba léegi. Même bu ci amul ay dynamique de victoire, mais mu ngi ciy am loo xam ne nit ñi ñu ngi koy joxaat loxo ci làmb, mu ngi ciy amaat cër bu am solo. Moo tax teel a dugal Yékini ci làmb ji dafay baax, ndax Yékini nag il est temps nag moom tamit mu wane boppam ci Siteu. Yékini il est temps, parce que nit mënul fu mu toog naan sama nijaay, sama nijaay. Il est temps que Yékini jàppale nga xam ne mooy Siteu bu baax a baax ci combat bi ñu jëm. Te naa la wax dara, Balla Gaye bu daanee Siteu, c'est fini. Day mel ni Moustapha Gueye li mu def Waalo, parce que Moustapha Gueye dafa dugg écurie Waalo, daan fa Mbaye Samb trois fois, daan Alioune Seye, daan Mouhamed Ali, dem ba Waalo Waalo yi solo ne bu ñuy laaj tey mbër bu ëpp li ëpp victoire ci biir ci làmb ji ci Waalo Waalo yi, day naan Moustapha Gueye. Kon tey Balla Gaye 2 bu bëri ki nga xam ne mooy Siteu daan ko, mais attends, fa la séeréer yi jëm. Combat bi combat séeréer la, dañu war a reyante. Tey mën naa ne xare Badar la combat bi, loolu la war a nekk, xare Badar la war a nekk. Parce que Balla Gaye tey bu daanee Siteu, c'est fini. Champion séeréer yi ñu yaakaar yëpp daan na leen, daan na Tapha Tine ñaari yoon. Tey nañu waxtaan, daan na Coly Faye. Coly Faye tey ci Balla Gaye numéro 2 la njëkk a déggee muñal. Coly Faye numéro 2 toog na ñaata at kenn daanu ko, Balla Gaye numéro 2 moo ko daan. Daan na fi Boy Sey. Tey Balla Gaye 2 séeréer yi mu daan dafa bëri. Tey nga jóg Yékini musul dégg défaite, musul gëm sax défaite, Balla Gaye moo ko jox défaite. Dañu waxtaan tey ki nga xam ni mooy Mouhamed Moustapha Tine, le géant di Baol, deux fois yi ko Balla Gaye jàpp yëpp duma ko à la manière daan ko. Kon tey bu Balla Gaye jàppaatee Siteu daan ko, mais dafay nekk loo xam ni humiliation lay nekk. Day nekk kon day Balla Gaye day wane ni tey man sax amul champion séeréer boo xam ne mënuma la. Te tey Balla Gaye noonu la doxee, noonu la boo gisee communication bi mu génne wax ni loolu mënatul ñëwaat parce que daan naa Yékini ba pare, dëgg la, mënatul ñëwaat. Mais problème bi mooy Yékini ba léegi am na droit nag war a mën a jàppale ki nga xam ne mooy Siteu. Te man Yékini dama koy ñaax ci combat bi parce que il faut mu jàppale Siteu. Parce que tey naa la wax dara nga xam ko, écurie xeebuma écurie Lamsar, xeebuma ñoom Max Margan, parce que Max Margan moom taxaw na xamal ni ñun Balla Gaye 2 mii day nekk champion te nekk na champion. Te Balla Gaye lépp lu mu promettre woon ki nga xam ne mooy Max Margan def na ko ci làmb. Kon ñoom tey néew ma mënuñu daan Balla Gaye, mais Balla Gaye li ko mën a daan mooy séeréer yëpp jóg jàppale Siteu. Loolu mooy daan Balla Gaye numéro 2. Kooku moom maa la ko wax tey fii.
Mais Law, séeréer yi bi ñuy jàppale Yékini dëggantaan, ci la ko Balla Gaye 2 daan ñaari jël ci benn tàkkusaan.
Non, da nga naan sa waay kam lamb jël li ci am ñëpp xam nañ ko. Ay révélation am na ci diggante, tas na ci. Xam nga waaw, mais xam nga xaalis doxul jàmm.
Mais loolu ak làmb
Des fois xaalis day gëñ dëgg nag.
Mais xaalis est-ce que farul ci côté Balla Gaye?
Sa waay moom laa lay wax, moo tax ma ne la làmb ji séeréer si dañ ci war a jàpp avec la manière. Lu leen jox ay milliards ak lépp ñu jël teg fële, xam ne fi ñu toll nii seen doom moo soxla. Sa waay moo wala après Ousmane Sonko bi mu fiy ñëw barki Demba Ndiaye di campagne, mais ñi ko bëgg ñoo génne jox ko xaalis na ko campagnal ba Yàlla tey may ko ndam moo président Diomaye. Campagne boobu noonu nag la séeréer si war a def pour mën a jël li nga xam ni mooy Balla Gaye numéro 2 li nekk ci loxoom, ñoom ñu récupéré waat ko. Te bul fàtte ni Balla Gaye 2 day bëri seen ampleur bi. Kon Siteu tey bu demee essayé ci Modou Lo daan ko, ñu ne ko daanoo ko, décision arbitrage am, ñu jox Modou Lo victoire bi.
Siteu dafa daan Modou.
Waaw, dafa daan Modou Lo, mais xam nga arbitre c'est le maître du terrain. Waxoon naa ko keroog, du ma ci jóg.
Parce que man li ma gis mooy.
Mais loolu bu ko daanoon ñu jox ko victoire.
Non, xam nga tey d'accord naa, nee naa la mbër yàgg naa daan mbër.
Waaw.
Ñu dem ba ci biir ñu dindi victoire bi jox ko ko. Sa waay yàgg na fay am ci làmb. Siteu moomu noonu daan na fi Naaru Sokaas, drapeau El Hadj Diouf Zor, l'international, deux fois ballon d'or africain. Naaru Sokaas daan na ko par quatre appuis, ñu gëlëmal ko jox Siteu victoire, Siteu ñibbi. Lac Rose daanul bërki demoo Njaay ki nga xam ni mooy Amaneex, demul ba këram ñu rocc victoire bi joxaat Amaneex, Amaneex ko daan.
Mais recours boobu VAR amul woon waaw.
Waaw, non, waaw, VAR, waaw, VAR amul woon, waaw, bu d'accord naa recours la, mais bii dafa leer sa waay tey. Parce que tey man d'accord naa, nee nañu chute bu jógee ci biti dugg ci biir, man loolu, mais xanaa loolu c'est man ba léegi ma ni non sa waay da, mais règlement fa lañ ko bind sa waay, nañ bàyyi waxu ay règlement lañ bind ak yooyu.
Mais règlement moo ko wax. Règlement CNG.
Non, dafa sa waay gis nga làmb ji dafa am loo xam ne moo fi ne, gars yi dañuy bëgg ne kii champion bi moo fa war a nekk, moo fiy nekk, kenn mënu ci dara. Siteu nag bi mu defee loolu Yàlla da ko ciy dimbali mu am ci ndam lu baax, mais dafa ñëw après toog dernier jàkkaarloo ak Modou Lo def un communiqué boo xam ni bu salté, boo xam ni da ko yàq lu bëri ci làmb. Nga sa waay boo amee ndam boo ñëwee toogal fi nga toog, lu ñu la wax nga ne waaw daan nee nañ moom lañ jox victoire bi, mu nee nañ moom lañ jox victoire bi, nga félicité ko, jóg takkal ko couronne bi. Un maestro noonu la war a comportement, mais keroog dafa ñëw comportement boo xam ni neexul ñu bëri. Am na tey ñoo xam ne dañuy ànd ak moom sax, mais rus nañ ko koo wax, mais xam naa dinañ ko wax bu ñu toogee. Mais daal il a mal communiqué devant Modou Lo, wax fa benn wax boo xam ne neexul, parce que ay ñuus naa la daan la, c'était pas du woon foofu lañ koy waxee waaw.
Mais law Siteu bu def ay essais yu bari ci VIP yi, perte combat yi mu am ak punkal yëpp. Ñëpp dañ ko gagné quoi. Siteu bëre bi la wala mbooloo bi moo ko topp? Siteu boobu noonu tey nga bëgg ko boole ak ki dàkk bëre ci VIP yi, ñu naan Siteu moo mën, loolu ay ree lay def nii.
Waaw, ki dàq bëri ci VIP ak ki dàq daanu cuune ci VIP.
Waaye bu la foofu am na différence bu mag
Waaw, différence bu am foofu. Balla Gaye bi ko Bombardier di daan, da ko daan daanu cuune, daan bu yomb, daw xëcc ko taf ko mu wet teg liom ensemble. Bi ñu bëriwaatee noonu la demee, bi ko Boy Niang di jàpp di ko daan tamit di jël tànk, muy daw di jël tànk Boy Niang war a pivoter.
mais yooyu ba Balla Gaye boobu wérul.
Non attends, nañ wax naa ko bii passé, nañ bàyyi waxu wéruma. Ku wérul, un athlète bu parewul bu mu bëree, ku parewul bul bëree. Sa waay bëgg lu neex nit, ay Baye Ndiaye moo tëgg combat bi, ay nu mu tuddati Mansour Diop moo xaw Mansour Ba moo tëgg combat bi, ay kii Makan moo ko tëgg, loolu amul. Sa waay ñoom seen xaalis seen yor di la fay, yow sa yaram nga am pour mën cee liggéey, da ngay sàmm sa yaram bi ngay liggéey. Le conseil que je donne, ma may joxewaat mooy mbër bu parewul bu mu bëree. Sa waay non parewu ma woon, dañ ma daan ci nii, amul. Boo parewul doo bëree. Balla Gaye dàq bëre Sénégal, waxoon naa ko te du ma ko ma ci tàyyi di ko waxaat. C'est le fils de Double Less. Waxoon naa fi gars yi moo fi def lu kenn deful, moo jàpp xale yi di daan per kenn. Te Balla Gaye 2 Yàlla ko dimbali ci dara, ku mu daan tey nii bu ëllëgee keneen neneen la lay daanee, nga xam ni kon c'est le meilleur. Moo tax ma ne la combat bi day combat boo xam ni séeréer si dañu war a jóg def tous contre lui pour dindi li nga xam ni moom la Balla Gaye nangu ci ñoom, ñu jëlaat ko. Ay bu leen rëccee bii non pour nga déggaat séeréer bu nekk champion sa waaye dina yéex de. Seen buntu moo nekkaat nii boo xam tijji na leen ko, tijji na leen ko ci Modou Lo, ñu gis di xew ci làmb yëpp daaxoon nañ. Léegi ñëwaat nañ di bëriwaat li nga xam ne mooy kii ki nga xam ne mooy l'ampleur de l'arène, ki daan Moustapha Tine xale Bawol bi ñu bëri nag nga xam ni mooy Eumeu Sène mi nga xam ne Balla Gaye mënu ko daan, mu bëri ak moom, Eumeu Sène duma ko mu daan ko, un Tapha Tine bu pare bu Balla Gaye ñëw nax ko daan ko. Kon tey Balla Gaye 2 boobu bu ñëwaatee bëgg a naxaat Siteu daan ko, non loolu dafay nekk leneen. Siteu tey bu toogee sax moom war na mën a xalaat ni pour daan Balla Gaye numéro 2 daf ma lii moo ma war ak lii. Du wax ju bëri comme démb gis nga ko, wax ji du bëri, maa ko mën fuuf, d'accord naa ci wax boobu fa lay yem. Maa ko mën fuuf nag, fuuf da ngay uti loo fuufee, mooy dem génn uti doole.
Mais law d'accord nga ni Balla Gaye moo dàq bëre Siteu?
Loolu sawaay loolu mooy géej gi am na ndox.
Mais Balla Gaye 2 bu pare à 100% kon.
Bu paree à 100%, Siteu bu paree à 200% nag dañuy gis làmb ju garaaw, làmb ju diire.
Mais Balla Gaye moo ko dàq bëre.
Non te dinaa am lu ma la wax la ko. Gis nga làmb ji ngay gis nii dafay nekk làmb ju metti, du nekk làmb ju yomb de, ñoo jàppal taj lem daan. Non loolu mënu ci am, non mënu ci am. Dañuy xeex ñoom ñaar. Balla Gaye 2 day xeex a Siteu.
Est-ce que Siteu dina taxaw?
Non Siteu nee naa leen di ngeen gis Siteu bu changé, beneen Siteu bu bees ngeen di gis bu bett Balla Gaye 2. Su Balla Gaye 2 préparé wul loolu te dinaa daw koj ko, dinaa daw songu ko yëpp, wax la rek waxu làmb la, parce que Balla Gaye moom ñëpp xam nañ Nga taxaw nga ñàkk taxaw day dal sa kaw. Mais combat bi, conseil bi may jox Balla Gaye mooy na taxaw xaar. Su bëggee daan Siteu, na taxaw xaar Siteu.